بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، نحمده ونشكره ونتوب إليه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمين، تقربوا في هذا اليوم العظيم بدهاياكم وكلوا منها وأهدوا وتصدقوا وبروا والديكم وصلوا أرحامكم وأحسنوا إلى جيرانكم وأدخلوا السرور على أهليكم وأولادكم وتفقدوا الفقراء والضعفاء واليتامى وأعينوا إخوانكم وإياكم والمعاصي في هذا اليوم المبارك، فإنها أيام الذكر والذكر، والمعصية فيها كفر لنعمتها وانتهاك لحرمتها. عباد الله، كيف يفرح من يومه يهدم سهره، وسهره يهدم سنته، وسنته تهدم عمره؟ كيف يفرح من عمره يقوده إلى أجل أجلاه، وحياته تقوده إلى موته؟ قال ابن عباس رضي الله عنه: كيف نفرح والموت من ورائنا، والقبور أمامنا، والقيامة موعدنا، وعلى جهنم طريقتنا، وبين يدي ربنا موقفنا. يقول تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. فالآية في محاسبة النفس وبناء الآخرة بالعمل في الدنيا. أما في الدنيا ففي حال الأمن والرخاء والراحة وكتمان النعمة، فبالذكر تزيد النعمة وتثبت، وبالكفر تزول وتنقلب. لئن ذكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Mbokk yi, gannaaw bu musuloo seytaane, bàkk Yàlla ci màggaayam bi nga xam ne moo nu sàkk, sant ñu ay yoon yoo xam ne dafa bëgg ñu di ca jaar toujours. Ñoo ngi koy sant ci sàkk gim ñu sàkk. Bim ñu sàkkee itam, yoon yam bëgg ñu jaar ca, mu xiirtal ñu ca yoon yooya ban cey jiima góorgóorlu suñ kem kàttan. Te loolu mooy Alxuraan. Alxuraan jàngale ma mooy lu leen Yàlla sant ngeen def ca la ngeen man, waaye nag lépp loo xam ne tere na leen ko ngeen bàyyi ko. Wa ma ataakum rasulu faxuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, mooy loolu. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci xiirtal gim ñu xiirtal ci sunna si nga xam ne ñoo ngi koy jiima jooxe suñ kem kàttan. Waaye nag di ko sant ci sant gi nga xam ne Yàlla dogal na nagan daaw ñu teewe woon ko, nagan ren itam ñu teewewaat ko, bokk ci ña ko teewe. Ndax am na ñu ko fekke woon daaw te ren fekke wuñ ko. Am na ñoo xam ne fekke nan ko waaye biñ ko fekkee taluñu ko. Am na ñoo xam ne fekke nan ko tal ko, waaye Yàlla dafa muur seeni xel ba lim leen sant tënkuwuñ ci njub ba jaar ca. Am na ñoo xam ne tàmbaliment ba danañ jaar ci njub, waaye buñ demee ba ci jeexintal ba lan defan lépp dañ koy effacé waat ci yeneen yoo xam ne dañ koy def ci bés bu màgg bi nga xam ne sun borom da ko ciy tere, donte nag Wàcc aw yoon warut benn bis, warut benn jamono, warut ci benn weer wala benn heure, waaye nag rawatina bis yi nga xam ne sun borom ci boppam dafa tànn pour jaam ñi delluwaat ci moom ci sellal, ci rafetal, ci bennoo ci côté yépp. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci xiiwal googu nga xam ne defal nañu ko, di ko ci gërëm ci sunuy làmmeñ, waaye itam di ko feeñal ci suñu cër, di tuub itam, di dellu ci moom, di jéggulu ci moom, ndax ab jaam moom matut. Ab jaam su matee day doon leneen lu dut ab jaam, waaye Yàlla rek moo mat, te Yàlla moom dañ ne amul benn nawle, waaye Yàlla rek moo du moo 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 mat sëkk ci côté yépp, soxlaalut kenn dara, te du feebar, du def njuumte, waaye lu mu war a def rek loolee mooy li nga xam ne moom la war a def. Kon ab jaam toujours daa war di jéggulu suñu borom, comme ni ko sang bi daan defee ba soxnaam yi daan ko: Yow la Yàlla sàkk, yaay ki gën ci nit ñi, lu tax foo toll di jéggulu? Mu ne: Man kat ab jaam laa boo xam ne du ñàkk léeg-léegi njuumte am, waaye njuumte ba amee itam nga jéggulu suñu borom, ndax mbooleem bunt yi sax am na ci bunt yoo xam ne dañ koo tuddee buntu tawba, bunt boo xam ne su nit ki de xamee ne def na njuumte mu wëlbatiku dellu ci suñu borom, te loolee du doon lu muy defaat, suñ borom jéggal ko. Kon ñi ngi jéggalu Yàlla ci rëcc rëcc yu ñu def ci at mi ba jëm Yàlla tey. Di bàkk Yàlla ci màggaayam boobu, di seedeel ndawam li nga xam ne mooy sangu sang yi, nga xam ne Yàlla sax yonent bi li muy foor foor, saa buy lim ba yegg ci moom danaan: ah, la na ca moom de maa ko def ca moom, waaye na ngeen yëg ne séparation ba nga xam ne léeg-léegi moo am ko seen diggante ak yéen, loola man maa ko tànne noonu, maa ko defal noonu, waaye na ngeen yëg ne moom nag du Yàlla, waaye man rek may Yàlla, abduhu wa rasuluhu. Ab jaam la, waaye itam jaam la boo xam ne dañ koo yebal, ndax Yàlla moom Yàlla la. Yàlla moom mooy koo xam ne maanaam koo dégg rek ñu koy moomale loo xam ne lu sun borom waral na moom, te kooka am ndey mbaa baay, xamal ne loolee ñu ko moomale te doon lu Yàlla moom, loola moom moomu ko. Yàlla moom kenn juru ko te jurut kenn. Képp ku ni moomale nag leneen loo xam ne dafa jëm ci mbiru Yàlla, te yow dañ laa jur wala am nga ñoo jur, yow su boobaa doo Yàlla. Kon nag Yàlla ñu ngi koy bàkk ci màggaayam bi ak ndawam lu sell loolu, lu baax loolu nga xam ne yónni na ko ci ñun. Ci bis bii nga xam ne taxawee nañ ko, mu doon loo xam ne lum santaane la, mu santaane ñu rey ca ab gàtt, santaane ñu lekk ca, santaane ku ca mën a maye mu maye ca, ku ca mën a saraxe itam mu saraxe ca, santaane itam nit ki topp ña nga xam ne ñoom la war a topp, donte loolu jamono bu ne la war, waaye nag mu doon loo xam ne ay fàttali la ci bis bi, ak jokk mbokk gi nga xam ne sun borom ci boppam moo santaane ngir ñu jokk ko, te moom ci boppam nag moo jël garantie képp koo xam ne ñàkk na koo jokk la ko cay fekk, ndax Yàlla moom moo yor lépp, moo yor juddu yeeg wërsëg yi, feebar yeeg dee yi, waaye itam tëkku yi ca ëllëg itam moom Yàlla moo ko yor. Te ku wàcc yoon wa soo ëllëgee boo dajeeg moom bu la jéggalut mën na laa def leneen loo xam ne moom la tënkan ci ku wàcc yoon wa, daan yam la war a teg mu teg la ko, donte ñi ngi ñaan mucc ñun ñëpp. Ñu dégg bis bi itam bëgg nañ ci nit ki dugal mbégte ci njabootam, mooy ci ñoñam, ci ay mbokkam lépp, rawatina ay doomam, ak nemmi ko ñi nga xam ne dañoo niiw doole, mooy ñi ñàkk ak ñi niiw doole ak ñi nga xam ne ay jirim lan, ak itam mu dimbale ay mbokkam kem kàttanam, ak itam moytu cee mooy comme ni ma ko waxee, comme ni ko musiciens yi defee, nga xam ne bis yi ñaare buy jub dañuy tànn ay bis yoo xam ne ca la góor ñi ak jigéen ñi di dajaloo di musique, di fecc, di def yeneen yoo xam ne suñu borom da koo tere jamono bu ne, waaye nag rawatina ci bis bi nga xam ne daf koo tuddee ayyaamul mubaraka, maanaam bis yoo xam ne yuy tedd la. Bis la yoo xam ne suñu borom lim ci santaane mooy gannaaw boo defee tabaski maag julli ya, la ja tegewaat mooy toppatoo njaboot geeg yeneen yi ci aju. Lam bëggaat mooy ngay tudd Yàlla, mooy di kabbar, di sant suñu borom, di rawatina di moytoo mooy nag ngir xotti ormay bis bi. Doomu aadama nag naka lay nekk ci àddina te fu mu toll mu nekk ci mbégte, ndax jamono bi ñu toll boo taalee rajo yi wala nga taal télé yi wala site internet yi, da nga yaakaar ne nit ñi daal maanaam àdduna moom danoo jàpp ne dañ fiy sax dàkk ba mbiru àddina. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax sax ne mbiru àddina jaral na ma sama bakkan. Léegi loolee nag dañ koy daal di tudde jihaad. Déedéet, loolu du jihaad. Jihaad du doon jihaad. Nit ki buy jihaad day jihaad ngir lislaam, ngir baatu Yàlla jëm ca kaw.
Ngir julli dem ca kaw, ngir koor dem ca kaw, ngir ñi doon jàng gën a mën a jàng, ngir ñu niiw doole ñu dimbale leen. Waaye bu fekkee ne sa intérêt nag moo tax ngay xeex wala ngay niiwal nit doole, comme ci man di doon ci ñaari boor yépp yi nga xam ne moo xew ci réew mi, loolee dañ koy tudde jihaad. Waaye dëgg dëgg nag loolu moom di su ko mën a tekkee jihaad ci ni nga xam ne noonee la ne ati jihaad ci texte yi ci alxuraan ak yeneen yi caaju. Doomu aadama naka lay bégee te mu wóoru ko ne ñun ñi fi nekk kenn ku nekk xam nga ne kër dëgg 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 mooy kër ga nga xam ne boo fa demee doo delsi. Waaye ñun ñi nekk ay xale sax danoo judd woon nekk ci néeg ba mu yàgg ñu sempi néeg booba sampaat ko feneen ci néegum ñax, ba mu yàgg mu di seng ñu sempi ko sampaat feneen, kon dëkkoo fenn. Ba mu yàgg kër googee ñu di ko àndale, ba mu yàgg ngay toxu, ba mu yàgg nga tabax, ba mu yàgg nga mujj xeeb tabax boobee, génnaat ko tabaxaat beneen tabax. Kon yow adduna bi nga nekk sax saxoo ci benn place, waaye armeel ya dem fa delsi moom yaakaar naa kenn déggagu ko, te gaw ma ne itam kenn dana ko dégg. Kon kër googee mooy kër gi nga xam ne nit ki toujours war na di ko bàyyi xel, donte ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Doomu aadama naka lay bégee? Heure bii daaw buñ ko xoolee ak ren 10 weer la ak ñaar. 10 weer ak ñaar nag kenn ku nekk da ngay xam ne ci sa dund la nga mën a dese de moom Yàllaa ko xam, waaye nag 12 weer wàññi ko na ci li nga xam ne moom la war na dund. Te ñun ñii tey kenn ku nekk yàkkamti nga jóge fii, def la ca tege, def la ca tege, def la ca tege. Kon ñun toujours rek dañuy daw di wuti li nga xam ne mooy bàmmeel ya. Doomu aadama nag naka lay bégee nekk ci bànneex, nekk ci yenn yi di ko xëccoo, te mu wóor ko ne bis lu mu yàgg-yàgg bis dana jóge fii, te bu fi jógee Yàlla dana ko laaj loolee mu doon am fu mu ko jëlee. Bu dee am am la, Yàlla dana la laaj foo ko jëlee. Bu doon yem ci foofu sax, waaye da lay laaj ba nga ko amee ba pare foo ko defaat. Léegi nag ku ci am xam-xam ba pare nga noppi ca, Yàlla da lay laajaat jàng nga, nga ne waaw, mu ne ah sa xam-xam bi loo ci def, ndax waran nga cee waar nit, waran nga cee gindi nit, waran nga cee jëf nangam ak nangam, ndax jëf nga ko wala jëfoo ko. Su dee xale nga nekk am doole, liñ la def loo mooy nga dem liggéeyi, liñ la def loo mooy nga jaamu ji Yàlla, ndax ndaw dana am loo xam ne moo ko attan, moo ko man, waaye mag mënu ko. Jumaa ji tey bu doonoon lu ñuy kuule wala leneen, ndaw ñi mën nañoo gaase béton, mën nañoo andi saakoy ciment, waaye nag mag ñi duñ ko man. Gone nag liñ bëgg mooy lépp loo xam ne luy kawel diine la, suñ ko wootee mu dem góorgóorlu ca, waaye nag topp mbóorantu yi naan bu ma doonee mag danaa tënku ci njub, loolu itam wóorut, ndax wóoru la da nga doon mag wala doo doon mag. Ñu ñëpp nañ xam ne bis bi mi ngi ci suñ kanam, te jahannama nag yoon wi nga xam ne ca la ni jaar ñi ngi ko gàcc ci jahannama, te kenn kenn ku ne say jaamu Yàlla nam toll noonee nga fay rombe. Sun boroom subhanahu wa taala wax na ne doomu aadama bu nekk na xool la nga xam ne moom lay def ci àddina, ndax àddina day jeex, waaye ëllëg nag doonut moom bis boo xam ne buy jeex la. Biy jeex nag warulaa gënal bi nga xam ne du jeex, te loolu ku ko def nag da ngay bokk ci ñi nga xam ne da ngaa perte. Doomu aadama itam bu ko Yàlla defalee xiiwal daa war a sant, ndax tey nga mën a taxaw fii julli, nga wér, nga tënku ci njub, nga mën a amam tabaski, nga mën a am loo toppatoo njaboot gi, nga mën a tënku ci yoon wa, yooyu Yàllaa la koy baaxee rek, waaye nit dàq la naa góorgóorlu fuuf te amu ko. Kon nag war ngaa sant Yàlla ca loola, waaye nag war ngaa bañ a xarab Yàlla. Te réew mi ñu ci bari boo waxee ñu naan réew mi doxut, réew mi kay passé na dox sax, xanaa naaw la ñuy wax, waaye xiiwal mi ngi am, sutura itam mi ngi am, bëgg-bëgg yi kay moo bari. Te doomu aadama nag bëgg-bëggam du jeex, moo xam-xama yem, feeg yaa ngi dem ca armeel ya toujours rek say bëgg-bëgg di yokku te àddina ku fi nekk da nga am mébét yoo. Waaye na xam ne suñu borom daal moo ko ko teg, waaye suñu borom itam nay ñaan loolee mu teggil ko ko, ndax su ko ñaanee Yàlla nee na lu ngeen ma ñaan ma may leen ko. Rawatina dañ ne bis bu nekk asamaan juróom-ñaar la, waaye bu ñu demee ba ci guddi gi mujj day yónni ay malaaka yoo xam ne dañuy nekk ci asamaan si gën a jege suuf, dañ naan hal min sa'ilin fa u'tiya su'alahu. Seen borom nee na kuy laaj ab ñaan bu mu bëgg Yàlla defal ko ko. Kan mooy def njuumte tuub Yàlla jéggal ko. Kan mooy def loo xam ne lu mu warta na def la, muy dagaan sun borom yërëm ko jéggal ko, mu jéggal ko. Nan xam ne itam ëllëg képp koo xam ne gis nga say jëf mu baax, nga jëf fii ci àddina lu baax, da nga ko gis. Ku def ab safaan itam da nga ko gis. Waaye nag loolee su boobaa na nga xam ne lépp lépp yow a. Nan xam ne ñun ñëpp ñu ngi dëtmal bis boo xam ne faaw ñu yegg ca, te ku ca yegg foofee nag mooy gàcce dëgg, ndax loo mës a def ci biirim néeg wala foo mën a ne ci biir réew wala biti réew, Yàlla dana teg caméra. Du tubaab bi mën na ko. Tubaab bi da ngay dugg ci place, bala ngaa dugg ci place bi, waa place bi ñi ngi jàkkaarloog yow, loo fa laal gis nañ ko, foo jëm gis nañ ko. Waaye rawatina suñu borom kay moom bi nga juddoo rek ba nekk muskàllaf la la teg ay caméra yoo xam ne ñii ñi ngi bind, ñii ñi ngi enregistré, ñii ñi ngi film. Te bu ëllëgee da koy teg, baay ya toog, ndey ya toog, wayjur ya toog, sëriñ saak ñëpp toog. Kon lu ci waay di wéet ak nit, na nga xam ne sun borom moom mooy ki feeñ, mooy ki jëkk, mooy ki mujj, te mi ngi jàkkaarloo ak yow.
Kon képp koo xam ne def na mbir mooy mu baax dana ko gis, mu di safaan itam ba ëllëgee dana ko gis. Kon nag nan moytu sawara bi nga xam ne suñ borom tëkk nanu ko, te ku ca dugg su ëllëgee yow moomu yaay li nga xam ne yaa ci dugal sa bopp. Gannaaw buñ jullee julli gi nag ba pare, daa di ànd ak imam bi. Leen santaane mooy gannaaw bu imam bi, mooy imam bi nag waxuma mooy kii wax, waaye ki doon jiite su rendee ba pare, ñi toppan ci gannaawam su boobaa la ni soog a rendi. Sang bi nag li mu wax mooy ku def loolu faqad azaba sunnatina, lin bëggande def na ko. Waaye nag wa man sabaha qabla, lu jëkk imam bi ko doon jiite julli gi, su boobaa kooku moom yàpp la am loo xam ne dana ko yóbbu ci njabootam, waaye nag santaane ba moom defu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na ci bis bi, mu ne daal ku julli suñ julli gi, jublu suñ xibla bi, def suñ jaamu Yàlla gi, bu mu rendi mbete imam ba dafa rendi. Fala, maanaam bu mu rendi mbete dafa jullee, waaye bu mu jullee itam bu mu rendi mbete imam ba dafa rendi. Fala yasbahu hatta yusalliya. Solo nañ ci sayxaani mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man sabaha qabla salaati, ku rendi lu jëkk ngay julli, fa innama yasbahu li nafsihi, dafa def mbir ma ngir boppam, waaye defu ko nag ngir Yàlla. Ku rendi gannaaw julli, gannaaw xutba gi, gannaaw ba imam ba rendee, def na sunu jaamu Yàlla, def na la nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ko sunu borom santaane woon. Leen santaane nag ci tabaski mooy comme nin koy defee, mooy xar wala bëy. Te gis nga nit ñi ñu baree bari sonn nañ ci, ndax yoon yi nga xam ne moom la Yàlla jaarale woon nit ñi ci wàllu tabaski, ñu ci bari dina wàcc yoon yooya topp aada ji. Moo tax réew mi fu mu toll day metti. Bu Yàlla nag ñàkkut fayda ba nga xam ne réew mi day metti, maanaam Yàlla mënta sàkk benn réew te benn doomu aadama rek mooy tax muy mettital nit ñi yet. Kon Yàlla nguuram gi xanaa kon saytootu ko. Benn waay daf ne waaw Yàlla, Yàlla yow lu tax nga wax ci Alxuraan ne yow doo gëmmentu doo nelaw? Loolu nan la mën a nekke? Yàlla ci misaal dañ koy waxee noo xam ne da ngeen ko mën a xam. Yàlla jël ñaari tablette yi nen dénk ko waa ji. Waa ji tee tablette bi góorgóorlu tey nelawul, bëccëg ga nelawul. Ku nelawul guddi nelawul bëccëg, war ngaa xam ne ngëmmentu lu metti mi ngi koy dab. Te bu nelawee rek musiba dana am, ndax ay nen moom boo daanoo mal reytaali dana am. Ba mu ne gay yi nelaw rek nen yi rëcc ko toj. Yàlla yee ko ne ko waa yow andi sama tablette yi nen. Mu ne ko nen yi rëcc na ma toj ja. Mu ne ko lu tax nen yi rëcc la toj? Mu ne ko nen yi li tax ñu rëcc ma toj mooy damaa nelaw, nen yi rëcc ma toj. Yàlla ne ko man ma téye avion yi ci kaw, su ma nelawoon avion yi dañuy daanu, ndax la leen fa téye ab secret la, du tubaab bi de. Avion ni mu diise la ko fay téye kàttanal Yàlla la. Bato ni mu diise dugg ci biir géej nang ay téeméeri nit wala ay nangami tonne, xam ngeen camion ni mu toll, ay nangami camion, ay nangami biis, ay nangami oto dugg ci loo xam ne ay bant la, dugg ci géej, te loolu suuxut ca biir. Te yow boo fa sànne woon wenn xeer woo xam ne liibar la mu suux, da ngay xam ne loola kàttanal Yàlla la. Yàlla ne ko man bu ma nelawan avion yi dañuy daanu, addina day tukki, bato yi dañuy suux, xeexoo day am ci réew mi, dara dootu dox. Looloo tax Yàlla du nelaw, du gëmmentu, loo am fekke na ko. Nguur ak Yàlla gi kenn newu ci di dogal ku mën a doon, mais Yàlla moo ne ci nguuram gi di dogal. Lu mu def mooma, lu am rek, maanaam dara am nga di ko wéer ni sax, loolu moom njuumte la. Feebar ne diwa tax ma feebar, ñàkk ne diwa tax ma ñàkk, nangam ji nit a ma ko tet. Kon yow moom ci saasi rek sanction nga ne Yàlla, nee nga Yàlla kat moo ma sàkk, tënk ma ci yoon, mais moom matalewut saytu gi ma war na saytu ba nangam di ma dal. Déedéet, parce que lenn lu nekk teg na la ci yoon woo xam ne ci nga war a jaar. Yor ngay bët di gis, kon xam nga kàmb ko war a léegi nag boo gisee kàmb gee nga dem na ci sërëx naan Yàlla mën nga maa teggil kàmb gi. Déet, Yàlla teggil na la ko di, jox na lay bët di gis nga kàmb gi, yow yaa ci dugg di. Bu dee dégg nga ne fële ay bala fay sox, dégg nga ne fee dañ fay dóorante yat ak i kuur, sab der dëgërut, am nga loo bëgg, nga dem fa ñu dóor la kuur sa bopp toj, nga ne Yàlla mënan nga maa protéger. Déet, protéger Yàlla mooy yow am ngay nopp, yaa ngi dégg, xam nga ne fee ay bala fay wadd, te yow tuloo bal, uti woo fa dara, sa soxla néew fa, du jihaad, du lislaam, du yonent bi, du Alxuraan la ne xeexal, nga dem fa ñu rey la, yow da ngaa perdi. Boo ko tuddee jihaad ak ku la ko tuddeloo jihaad da lay nax, perdi nga. Ndax bari waa na kuy dem ci caaxaan yooyu, wóor na Alxuraanul karim bu noon ay nit ñoo ñëw di tëj jumaa ja, day wër ñu mi woote, waaye du dem pour xeex ak ñoom. Wóor na kooka ne moom ci boppam genn wàll gi ci ñuy def loolu, faratay njàpp genn wàll gi boo yoroon sa micro di leen ko posé kenn xamu ko ci. Genn wàll gi boo leen doon posé faratay julli xamuñu ko. Genn wàll gi boo leen doon laaj yonent bi kañ la judd, kuy ndeyam, kuy baayam, ñaata at la jàng, fu mu jaar, ñaata xare la xare, dara xamuñu ko ci. Léegi nag loolu boo ko tuddee ne yow da ngay jihaad, ah jihaad koo xam ne xamoo say farata moom, ah bu dee jaaxalul ñëpp, man moom sama xam-xam daa bëriwul, man moom loolu dëgg dëgg jaaxal na ma moom. Te loolu moo fees ci réew mi, ñëpp di ci teg seen bët, te loolu ay caaxaan la. Beneen bi ci tege mooy Maanaam waa ji ne ko Yàlla ne ko xam nga ne man bu ma nelawoon kon musiba daam. Looloo tax Yàlla du gëmmentu sax bay nelaw, du gëmmeen sax du ko def. Ndax bu gëmmee ne am na koo xam ne mi ngi ëmb war a am doom, te kattanal Yàlla ak digle Yàlla mooy tax loola di dox. Yàlla mooy santaane loola, lu am rek fekke na ko, lu am rek fekke na ko. Bu ko defee mu dox loola. Yéen kay xam ngeen ne ñun ñii ku ci ne ci sa kër di nelaw, léeg-léegi bu dee yor nga fas mu dagg, bu dee yor nga oto gone yi mën nañ koo xoos, bu dee yor nga kër léeg-léegi mën nañ koo taal, mën nañoo boyal fee fourne, bëy mën nañoo dagg, xar ya mën nañoo dagg. Mais yow da ngaa nelaw moo tax yëgoo ko, dañ naan la pëkk pëkk ne la ah yow yënga naa nga moom, nga ne ah loolu kañ la am, ah déet Yàlla loolu amu ci de. Yàlla kenn du ko téléphoné naan ko nangam am na nangam amul, fekke ne lépp. Loo koy wax moo la ko gën a xam. Moo tax du gëmmentu du nelaw. Jaam bu fi dugg nag lu la indi li gàllankoor yow de, du Yàlla de. Yàlla dana wàcc fii ngir ñu bég, wàcc ñu fii ngir bu ëllëgee mu defal ñu ay xiiwal yoo xam ne yu matale la. Kon nag nit ku nekk war naa tënku ca loola, rawatina li nga xam ne suñu borom moom la ko santan mu def ko. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi tafarrada fi mulkihi wa baqaahu hukma bi hukmihi fi xalqihi wala radda lima qadaahu qasama al arsaq wal ajal bayna ibadihi wa haza manaahu wa haza ataahu wa haza asadahu wa haza asqaahu. Ayuha nnaas, usikum bi taqwa Allahi faqad faasa man ittaqaahu wa uhassirukum an almaasi faqad qaaba man asa mawlaahu walaasimu taatahu fa fi taatihi ridaahu wa anhaakum an itibaaci alhawa faqad dalla man itbaa hawaahu wa amarakum bi taajili tawba qabla an yabluxa al ajal. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wét ca nguuram ga, te Yàlla moo fi des, ndax Yàlla moom moo fi jëkk, waaye Yàlla itam moo fi mujj. Yàlla fi la ko ñëpp fekk, waaye itam li ci gën a neex mooy fi la ko ñëpp yi bàyyi. Ba masalan su fekkee ne yaa fi jëkk te doo fi mujj, dana am lu fi xew loo dul xam ne moom. Gàmm ak taw ak yaa fi jëkk waaye mujjoo fi. Déet cérémonie ba moom xamoo ko, loo ci nettali da ngaa ñeme Yàlla, ndax ki la koy nettali du la nettali lépp, kon xamoo ko. Yaa jëkk ci ngénte li waaye mujjoo ca ngénte la, déet jeexantalam ngénte la moom xamoo ko. Yàlla nag li neex mooy dafay jëkk, waaye itam moo fi mujjaat, kon dafa xew dana ko xam. Moo tax mooy saytu lépp, laata dara dafay am moo ñëw saytu ko defar ko. Daan na yéen da ngeen fi ñëw, malaaka yi ko doon jéem a xam sax daf ne leen déet, yéen da ngeen a xam lépp, ñu ne xam, mu def examen ñu daana, mu ne leen déet, yéen xamu leen li ma leen xamal dong ngeen xam, waaye li ma leen xamul xamu leen ko. Kon Yàlla dafa wéet ci nguuram gi di ci dogal. Li ma doon wax léegi, wërsëg yi xasamal arsaq, Yàlla mooy wërsëg, mooy séddale wërsëg yi. Cheikh Ibra nag daf ne, dafa wax ne Yàlla mën na lu ne ba mu des séddale, ndax maanaam doo gis ne séddale bi Yàlla boobu daa maandu, déet, moom moo ko dogalee noonu. Am na koo xam ne wóor na ko ne bu ko joxee lenn li mal ritaali am day saatagaay. Am na ñoo xam ne bu ñu yoroon yenn millions yi sax bari na foo xam ne ñun ñu ngi fii teew fii, ñoo xam ne bu ñu yoroon milliard julli gi tey duñ ko fekke, duñ julli si taw moom. Mën naa am sax man ci laa bokk de, ndax addina day neex ci ñoom, dañuy dem feneen foo xam ne xëy na moo gën a bakkane loolu, te am na leneen loo xam ne moo gën ci yow. Moo tax Yàlla kenn ku ne dalay jox la nga yelloot. Lu nit am rek jàppal ne loola la yelloot, noo toll ci taay loola nga yelloot, nu sa melokaan mel xamal ne loola nga yelloot. Yàlla du juum du jaawale lu mu def ne la. Cheikh Ibra dañ ne dafa ñëw Ndar, ñëw def ak maye ba pare jox ko pañe guro bi ne ko séddaleen. Séddale nag leen ci xam ci doomu aadama buy séddale tàngal mbaa gura wala leneen da ngay yemale. Mu jël ñee ŋàddu gura, ñee doomab gura, ñee mu sëqab loxo, ñee ñaari loxo, ñee mu jël pañe bi di juutal. Ñu ne ko déet yow takk gi da ngay séddale li nga yeme. Mu ne ku séddale fu ngeen ko gis? Ñun ki ni sàkk sax yemalewut, Yàlla yemalewut. Yemalewut bi nag doole daa maandu wut de. Waxuñu nga yor say jabar te yemale woo, yow da ngaa maandu wut. Yow Yàlla loolu la la sant. Yàlla nag kenn du ko sanctionné, moom li ko neex lay def di. Maanaam Yàlla amul beneen buur bu nekk ca gannaawam naan ko nii ngay def, déedéet, moom moo naan nii ngeen di def. Mais yow mi ne ci sa kër nag Yàlla moo naan la nii ngay def. Boo deful loolu wax Yàlla nga wàcc, même njaboot geeg yeneen yi caaju yëpp. Kon Yàlla mooy séddale wërsëg yi, mooy séddale dig yi. Ñenn ñi da leen a xiiwala, ñenn ñi da leen a jox, ñenn ñi moo leen di texeel, ñenn ñi ñooy dem sawara. Ñun ñëpp nan xam ne nan moytu loo xam ne day indi tabbi ci mooy. Ku tabbi ci mooy perte na. Nan topp Topp Yàlla ci bépp bis, bañ koo def rek ci weeru koor wala weeru tabaski rek wala yeneen bis yi. Déedéet, topp Yàlla moom bi nga nekkee muskàllaf daa war ba keroog ngay dugg ci bàmmeel. Ñun ñëpp nan xam ne ñi ngi ci jamono joo xam ne yiw yi de niiw na moom. Xam ngeen ne ñun ñii kenn ku ci nekk ñaare boo taaleeb rajo bi ba rajo bi jeex, faratay njàpp, faratay julli, nooy yore sa jabar, nooy toppee say wajur, loolu moom amatul. Politique ba fee kee ba mu defee ne danaa ko def nii, waaye ku ne la da nga fanaan, ku ne la 2024 dana la fekk, kan moo la ko wax? Waaye yow miy sànni ku la ko wax? Déet, yow tënkul ci njub rek, bis boo ci yeggee nga def li nga war a def, bàyyeeg suñu borom mu def li mu war a def. Waaye déedéet, léegi ñun dañuy def li ñu war a def, Yàlla force lii ngay def. Léegi ci misaal, Yàlla xam nga mooy dogal. Daa am benn waay boo xam ne moo war a falu, nga ne yow àndoog moom, am nga ci droit de, mais léegi ñeneen ña ëpp moom lan ànd ak, nga ne léegi loolu mën ànduma ci. Déet, yow dogalab Yàlla moom ci nga àndul. Yow moom léegi dogalab Yàlla, yow dogalab Yàlla mi nga bañ. Da ngaa bëgg kooka jóge fi, da ngay fexe ñu def ni nga defan, utu carte bañ ko koo jox, jox ko ki nga xam ne, parce que réew mi fi nag kuy wax te waxoo ci ali kalaj ji nag, waxoo wax ji de, jafe-jafe yu ci bari yooyu moo ko andi, mooy mbiru adduna beeg caaxaan yeeg yeneen yi caajoog parloo beeg yeneen yi caaju, te yooyu warul. Bi ci tege mooy ñun ñëpp nañ xam ne bis bi bis bu màgg la. Yàlla dafa santaane ñu ci sant Yàlla, di def laa ilaaha illallah. Te saw làmmeñ Yàlla ne boo léegi Yàlla day wax, làmmeñ yi lu mos a wax moo koy seede, loxo yi lu mos a laal, boo jëlee naw xeer dóor nit, aw yet nga dóor nit, loxo yee koy seede de. Sa tànk yi fu mu mos a dem te waru faa dem, waaye tànk yi fi muy dem nañ koy xool. Léeg-léegi nit yóbbu boppam foo xam ne waru faa na dem de, te bu fa demee dafay jëf loo xam ne du noonu. Nan xam ne boo ëllëgee Yàlla day kaste gémmiñ yi, wax loo loxo yi na, maanaam al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Tànk fu mas a dem kon jëyee dana am de. Am na foo xam ne yow ba nga fay dem, masalan man na maa ne Dakar dem foo xam ne waa Tawa xamuñu ko, ndax man da léeg-léeg man na maa nekk, waaye nag bis dana jot waa Tawa xam ko de. Lu ma leen nëbb moom jarul ma koy def de. Bis dana jot ñëpp teew, Yàlla ne mi ngi nii, doxal na dem fii, wax na fi lii, diglu na lii. Léegi nag boo déggee lu dégguut yaa ko tay de. Boo demee ca musique ba naan borom musique bi na wàññi musique am bi, déet, jugal dem, am ngay tànk di. Bu doon Yàlla danaa joxuti tànk muy problème, am ngay tànk, jugal dem. Say nopp waroo cee diglu lu awutu yoon, làmmiñ yi wërta wax lu waxuwut, loxo yi wërta laal loo xam ne laaluwut. Anas wax na ne benn bis daf ne qul a'uuzu bi rabbil falaq, ñu daan ne ko fa qaala Anas mal falaqu ya rasulallah, maanaam yonent bi moo ko wax. Anas ne ko waaw yow yonent bi, qul a'uuzu rabbil falaq, falax bi moom mooy lan? Mu ne ko falax daal hiya bihrun fi jahannama, teen la bu nekk ci biir sawara, njanaaw bu ca bu naawoon 1000 at, njanaaw li daq naaw 1000 at, ñu yoor ko ci teen bi muy naaw 1000 at du yegg ca taat wa. Mu ne ko waaw teen boobu nekk digg jahannama di tàkk yi bérbéri, li man hiya ya rasulallah, ñan ñoo nar a dugg foofu? Mu ne ko hiya li taariki salaat, mooy ñi nga xam ne dañoo bay julli te ban koy bay maa sihatil badani, wér nan ñoo ko tey. Te bari na koo xam ne ci jotaayu mbóorantu yooyu lay nekk ba pare du jaamu Yàlla, du def li nga xam ne moom la war na def. Loolu lépp nag li ko andi mooy ñàkk a tënku ci njub, ndax Yàlla lim njëkk a wax mooy jàngal ba xam fi ngay teg sa tànk, boo fa tegee sa tànk nga santaane ñeneen ñu ko def. Yonent bi laaj nan ko lan mooy tuyaabay ko xamal doomam alxuraan, mooy sa wax ji, ndax alxuraan wax Yàlla la. Mu ne ko alxuraan kalaamullahi laa qaaya, alxuraan wax Yàlla la, amut ab yemukaay de. Mu ne naa ko laaj Jibril, fa saida Jibril, mu laaj ko Jibril, Jibril ne ko yaa Jibril maa ajru man alima waladahu alquran, lan mooy tuyaabay ku jàngal doomam alquran? Jibril ne ko yaa Muhammad alquran kalaamullahi, alquran wax Yàlla la, laa qaaya, pay gi moom muni su ko nattale. Mu dem laaj ko Asrafilu, Asrafilu ne ko yaay yonent bi alquran wax Yàlla la, fay gi amut ab yemukaay de. Ba mu Jibril nag ba mu yéegee sun borom wax yu ko ne ko boo demee yonent bi leen doon laaj lim leen di laaj yéen ngeen koy laajante, jox leen ko misaal bii mu doon lu gàtt. Mu ne ko yow yonent bi sa borom mi ngi lay nuyu, nee na man alima waladahu alquran, ku jàngal doomam alquran dafa mel ni ku aj 10,000 aj, fa ka annama hajja 10,000, 10,000 aj. Waaye seetal genn aj gu nangu, umra gu nangu sax dañuy wax ne payam mooy aljana. Léegi nag nga am ci yow 10,000 ci ko aj. Dafa mel ni itam nga umra ka annama i'tamara 10,000, 10,000 umra. Dafa mel ni nga goreel fukki jaam, maanaam nga leel fukk ñoo xam ne 10,000 yoo xam ne dañoo xiif ci doomi Ismail ci ñoo waka an. Dafa mel ni itam ku xare 10,000 xare ci lislaam, Tuyaaba jooju lay am. Kon nag nan xam ne jàng alquran baax na, fexe ba sa njaboot xam ko itam baax na. Yemuma ci baax na nag, farata la de. Ku def farata la, ku defut itam farata la. Dafa mel ni itam ñu xiif, ñu rafle, nit ki waddu leen. Alquran boobu ki ko jàng ak ka ko doon jàngal, alquran bi doo dee rek mu jeex de. Wax nañ ne alquran ku ko jàng, maanaam ku nekk ci dënnam, suuf dana lekk ñëpp ba mu des borom alquran. Suuf dana lekk ñëpp ba mu des ab yonent. Ku alquran suuf, ku xam alquran waxe Yàlla ji, suuf du ko lekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 at la fi jógee, waaye bi mu fiy jógee lim njëkk a dénkaane mooy alquran. Taraktu fiikum waa'isayni, bay naa leen ak ñaar, ñu ne ban ak ban, mu ne naatiqun bun tudd. Daan ne nag bun tudd ak bun not ak bun noppi. Bin tudd moo leen xamal bin noppi, bin tudd mooy alquran, bin noppi mooy dee. Daan ne nag wa fihima kifayatun li kulli mutaassin wa man la yataassu bihima fa kayfa yaisu xayruhu. Wax ji jërul muy bari. Alquran yi Yàlla ji kum wóoru ànd ak nit ba mu yàgg ñu jël ko suuli, sa ndey mbaa sa baay, sa mag mbaa sa rak, sa maam mbaa sa leneen lu mën di doon, mbaa sa dëkkandoo mbaa sa xamaale, ba mu yàgg ñu jangat suuli. Yow ba léegi nga continuer ca la nga ne, ah yaa ko tay de. Jërut waaraate kat bi guddal, jërut muy bari wax, jërut muy kaalaw. Yow ni nga nekk yaa ko tey. Bis boo dajee Yàlla, ah man naa mu baal la bu ko neexee, waaye bu ko neexee itam, parce que yow maa tey nga doon demee, bu ko neexee itam mën na laa def neneen de. Alquran day ànd ak yow ba nga dugg ci bàmmeel, mu ànd ak yow fa ni peesee, mu ànd ak yow ci kaw siraat, nga mel ni ray yi melax, yéen a ngi ci nawet xam ngeen ko, ray yi jooju borom alquran noonu lay mel de, du teqalikoog moom. Alquran ba yëgu ko de, ànd ak moom mu jéggi siraat, du yem, du ba tey du bay ci ay tiraanga lu mébét da ko koy defal. Wax nañ ne sax boo lëgee maanaam escalier yi nit di yéeg pour dem aljana wala kër ya, Yàlla dinaan ñaata nga mokkal ci alxuraan, bu dee bismillahi rahmaani rahim ci gën a jege ci ngay tàbbi. Da ngay jàng rek, loo mokkal rek muy gën a kawe. Loo waaw, ki jàng xam ko, firi ko, yëmut ca firi ko, léegi moom xamalaat na ko lu mat nangami nit, nangami nit ñooñee xamalaat ko nang, kooku ma aljanaam leer na. Sëñ Omar mi toujours dama koy wax buñ jokkoo, ma ne ko gis nga ab jàngalekatu alxuraan jërul ñaanal de. Li may wax firnde la, moom mi ngi ñaanal boppam di. Yàllaa ne boo defee ma fay la, yaa ngi def dala dul fay, booy def rek mu lay fay. Ku la ñaanal mu fay la, ku la ñaanalul mu fay la, ndax yaa ko def te moom def gi la bëgg. Te xoolal li ma wax de, parce que nit mënta am alxuraan doo ko juddu xam ni nit dañ ko koy xamal, mu xamal la ko. Léegi yow it koo xamalaat, ki la xamalan mooy jël tuyaaba jooju, da ciy am, nga am mu am ba tey tuyaaba jooju. Seetal loolu nag lim toll, sa ndey am, sa baay am, yow nga am, koo jege mu am. De Yàlla kii de ku la diglu xam, ku la Yàlla daa garaaw de, ku la bëgg fara am. Déet yëmu ca de, ku la bañ xaali ku la wax. Fala takun alxaamisu fa tahliku. Dafa loo koy bañ alxuraan, yàqu nga ko, kon yow yàqu nga moom, yàqu nga de. Yonent bi wax na ne man alima waladahu ayatan min alquran, ku xamal dooma alquran, kaana zalika xayrun lahu min ibadati alfi sannatin. Sa doom boo ko jàngalee alquran, daf ne moo gën nga jaamu Yàlla 1000 at. Diglul de, 1000 at yoo xam ne da ngay wóor bëccëg ga, fanaanee julli guddi ga. Ku ko man bariwut de, néew maamut, mais bariwut. 1000 at bëccëg gi da ngay woor, 1000 at yoo xam ne da ngay woor bëccëg gi ngay julli, yombut. Dafa mel ni nga saraxe 1000 dinaar yoo xam ne da nga koo sarax way ñàkk. Nit mën naa saraxe te ñam ko jox waru leen koo jox, mais nga jox ko ñu ñàkk ak miskin. Jële nañ ci foofu laay daanele, jële nañ ci Anas ibnu Malik mu wax ne man alima waladahu alquran, ko xamal doomam alquran ak ka ko jàngal ak ña defi pexe ba mu jàng ko, xaladahu llahu taala min nuurin. Boo lëgee xool xam la de, Yàlla dana ko defal mbaxana moo xam ne ñu jëkk ñaak ñu mujj ña ku xool xam, jàng katab alquran baa nga nee de, da koo jàngan de, da ko doon jàngale de, minal awwaluuna wal axaruun. Xool xam la ku xamal aaya laa wax nag, waxuma boobu kaamil. Man qara alquran wa amila bihi, ku jàng alquran jëfe ko, ba léegi Yàlla dina ko solal mbaxana moo xam ne mooy gën a leer leeru jant bi. Maanaam nit ku nekk nag ci njabootam àq la ci moom mu ñett. Borom xam-xam ñoo xaqul walidi ala abawayhi salaasan an yusammiyaahu isman hasanun. Sa doom boo ko amee du tur wu la neex nga koy tuddee, Yàllaa lay wax tur bi nga koy tuddee wu rafet. Indal wilaadati, bu juddoo nga tuddee ko tur wu rafet, nga tànnal ko ndey ju baax. Waaye doom ji wa yuallimahu alquran, nga xamal ko alquran, nga yar ko, wala ilmi, nga xamal ko xam-xam.
Doom ji nag ëllëg bu màggee doon ab sikare, ab tuxkat yawa de, agresseur yawa déet. Waa léegi bu jàngal alxuraan kum doon? Doom ji bu jàngal alxuraan nekk kaang fóore di waaraate, lu ñuy wax doomi diw ja. Waa léegi bonee nag, waa léegi daal yow bu baaxee moom yowa, waaye bu bone déet déet du noonu di. Jabar ji bu yaroo yawa, bu yàqoo yawa. Fas wi bu normalee nangu nangu suur kurom daana fasu diw wi suur na de. Waa léegi bu ne laa suma sidaa yooyu nga ne du man, déet yawa di ba tey yawa de. Lu neex yawa, lu naqari yawa. Mooy mu jàngal ko alquran. Léegi nag yar ko, xamal ko xam-xam, jongal ko li ñuy wax jong. Nan xam ne nag wa isa lam yaalam alquran, su ko xamalu alquran, way jur wi yastahiqu al uquba, jege maanaam jagoo na ci moom Yàlla mbugal ko fi yowm alqiyama, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam: waylun lil awlaadi aadama min abaahum laa yaalamuuna alquran wal adab wal fardi. Te xam ngeen ne loolu bari na de, bari na koo xam ne yor na njaboot gu jigéen, nay man nay keneen, wóor na alquranul karim, njaboot gi kum ci woone ko faratay julli, faratay njàpp, xamu ko. Léegi loolu bàyyi bee de, kullu mawludin yuladu ala fitrati lislam fa abawaahu yu hawidaani aw yu nasaraani aw yu majjasaani. Waaye léegi politicien nga, waa ji day dem wax loo xam ne dalay tagg, bu ñëwee da nga koy message ne ko li nga wax bi kontaan naa ci. Plateau ba mu nekkan def na fa njuumte, waaye doo ko wax de, déet war nga ko wax de. Démb ba mu defee lu baax da nga ne ko yow a, tey bi mu juumee ne ko ah juumati nga de. Kon nit ki doomam war na koo xamal loolu mooy alquran ak i teggin ak farata. Farata yi yaa ko ko war a xamal, ndax ci cellate la juddu, te Yàlla daa bëgg boo koy andil nga andil ko koo xam ne ku sell la. Alquran nag daa garaaw, buñ waxee benn aaya nga weddi ko, yow benn aaya bi nga weddi, maanaam man kafara bi ayatin min alquran faqad kafara bihi kulluhu. Bul takk ñeenti jabar, lu ëpp ñeent la, ngeen baal ma, lu ëpp ñeenti jabar bu ko takk, nga takk juróom benn di julli di déet, weddi nga alquran yow. Bul def leneen ngay def loola, déet weddi. Boo weddee benn aaya texte su boobaa dinaan weddi nga lépp. Kon ñu xam ne loolu lu jara bay xel la. Ku xam alquran gàddu ko man ko di su ko noonu. Qaala yonente, qaala nabiyu, wax na ne xamalatul quran, ku yanu alquran awliyaullahi, dane waliyu Yàlla la. Ah, waxi Yàlla ji enuun maana. Waaw, góor gi tax ñu sanc dëkk bi, ku peeg léppam xam léppam, ah dañ lay mën a jàppe nitu Yàlla de moom. Léegi waxi Yàlla ji nag boo ko peegee, yonent bi mooy ndawal Yàlla, wa maa yantiqu anil hawa, mooy wax ne nitu Yàlla nga yow. Doonal gone foo mën a juddoo, koo mën a doon, nitu Yàlla nga. Buñ la ko defee moom nga, buñ la ko deful moom nga. Ndax bari na ku ko bëgg te munu ko, bari na koo xam ne ba mu ko def manee ba pare tënkuwut ci njub. Fa man aadaahum faqad aadillah.
Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina.
Wala leer na, dégg nga ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee. Ki nga xam ne xam na alxuraan, peeg ko, jëfe ko, dana mel ni mboolem njub gu Yàlla bëggan ci moom tënku na ca jaar ca. Dana mel ni mboolem loo xam ne Yàlla bëgg ko woon teggi na ko. Ci tënk bi, ci gàttal rek, lépp lu Yàlla bëggan rek jaar na ci, lépp lu Yàlla bañan ci moom moytu na ko, yëmut ca moytu na ko, maay di ko moytuloo nit ñi. L'islam li koy yokk mooy jàng ak jàngale, leneen yokku ko nag, ay politique ak ay nii ak ay naag yokku ko de. L'islam jàng jàngale moo koy yokku de, leneen lu ko yokk. Waa jumaa ji bu defee seng kenn faratay julli ku ko xam amu fi, ku xam faratay njàpp amu fi. Ah, ku fi julli Yàlla du ko nangu de. Iblis foofu laay jeexale. Iblis dam ne daa am gaa yu nekk ca jumaa ji di julli, benn waay bu mel ni Sëñ Omar tëdd néegam di nelaw, gaa yaa nga julli ci jàkka ji moom, mais ma nga néegam moom tëdd di nelaw. Mu dem jël ak wantaay di upp kii nelaw ngir na nelaw yi gën a neex. Benn waay fekk ko fa, yow waaye yow yaa dof, yow kii war a julli ci julli ji wut, nit ña nekk ca jàkk ja julli, yow doo dem. Mu ne leen gis ngeen kii di nelaw mooy waaj. Bu demee gaa yi danoo mooy xibla ba, seen yére yi nan ko fóote du ni njàpp yi normalut, julli ko bu yàqee mënuñu ko defar, te kii moom kaang la, bu yegg rek lépp normal, te damaa bañ lépp normal. Ñee moom la ñuy def konté wu ma ko sax, moom nan def rek. Bu ko defee moo tax Yàlla yonent bi sax jàngal xam, waxuma nag jàng bay waaraate de, mais farata yi, farata yi loolu ñun ñi ñëpp dañuy dal. Da nga naan taalibe seex nga yow de, mais sa jabar yorut tariixa bi, sa keneen yorut tariixa bi, yow nga ne ñëpp aljana la jëm, yow wirdo woo di, wasifa woo, hadara woo, defoo sart yi, moytu woo, déet yow defoo di, ku defut di su ko fay. Da ngay def ñu fay la, nga ñàkk a def kenn du la fay. Kon nan xam ne ñooñ alquran Ñooy ñoñ Yàlla, ñooy ñoñ Yàlla. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha taala ahlina min annaasi. Maanaam yonent bi moo la Yàlla ne ko ñan mooy say gaay, ñan mooy say xarit? Man hum ya rasul? Qaala ahlul quran ahlullahi. Ñëpp ñoñ Yàlla la de, mais maanaam man ngaa yori jabar, ñëpp say jabar lan, mais mën naa am koo ci gën a jubóot. Man ngaa am ay doom, ñëpp say doom lan, mais mën naa am koo ci gën a déggoot, koo ci gën a miinante, mën naa ne di. Yàlla nag daf ne ñooñ alquran ñoo gën a nekk samay waay. Kon ñun ñëpp ñu gën koo bàyyi xel ci toppatoo bi, ci njàng maag yeneen yi caaju lu ci waay man. Maanaam li yonent bi wax nag laay wax, xusil xikmata wala yadruka min ay wi'ain xaraja. Nit buy wax bul xool kiy wax, xoolal li muy wax, maanaam la muy wax loolee mooy solo si. Lu ci dëng lu rafet te sell lañ ci jublu woon, lu ci wàcc ci njuumte ñi ngi koy jéggalu sëriñ bi, di ko jéggalu sun borom subhanahu wa taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu guddee itam ñi ngi jéggalu bu baax.
Ñu mën a fekke bis bi,
Banu mën a fekke bis bu màgg bi,
jéem ci lim leen wax ñu def ko ci ñu jéem.
Mu ne ñu jiim ci sun kem kattan ni nga xam ne sun borom noonu la ko tënkee, ñu jiim ci sun kem kattan. Ñu ngi koy sant ci loolu.
Léegi
Sëriñ bi mu ne léegi
dëkk bi
dëkk bi
am nañu sax de.
Mu ne am nañu sas de.
Boo gisee ñu ne jàkk ji.
Boo gisee ñu ne jàkka ji ñu nekk
Ak école bee
ak école bee
yàgg nañu fee taxaw.
Yàgg nañ fee taxaw.
Dañu ko mënta taxawal rek, waaye yàgg nañ fee taxaw.
Mu ne yàgg nañ fee taxaw, waaye dañ koo mënta taxawal nan ko bëgg a taxawale.
Yow mii.
Mu ne man mii.
Sëñ bi.
Sëriñ bi muy Baye Alxaaji Muudu Lamin, yal na Yàlla yokk ay leeram ak ñam fa fekk ak ña ko fay fekk.
Def na fi ab école ngeen nekk ci.
Mu ne def na fii ab école ñu nekk ca di ci yëngutoog njaboot gi.
Ibrahima.
Mu ne Ibrahim.
Jox na ko ab école muy jéem.
Mu ne itam jox na ko fi moom itam muy jàngale ab diir.
Yooyu yëpp.
Mu ne yooyu yëpp.
Maa ngi ko tàmbalee ci borom taw.
Nee na mi ngi ko tàmbalee ci borom tawa.
Nee na.
Nee na.
Muudu Lamin.
Nee na sëriñ Muudu Lamin.
Muudu Moustapha.
Ak Muudu Moustapha.
Ba mu leen dalalee jàng.
Bam leen dalalee ñuy jàng.
Daf ne.
Daf ne.
Yéene ci xelam.
Yéene ci xelam ne.
Buñ amee 10 at.
Bu nu amee 10 at.
Mokkal.
Mokkal alquran.
10 at mokkal Alquran.
10 at mokkal alquran, loolu la defoon yéeneem ak bëgg-bëggam.
Nee waaye.
Nee na waaye.
Loolu Yàlla mayu ko waaye.
Nee na loola Yàlla mayu ko ko waaye.
Biñ amee 10 at.
Bi nu amee 10 at.
Alquran yëpp wàcc na.
Mu ne waaye bin amee 10 at alquran jëpp wàcce nan ko.
Doonte duñ mokkal waaye wàcc na.
Mu ne doonte mokkalun ko waaye wàcce nan ko, xam ko xamin bu leer.
Dama lay xamal ne la njàng mi.
Mu ne sëriñ bi day xam le ne njàng mi.
Fi ñu bëgg mu àgg.
Fin bëgg mu yegg.
Àggagu fi.
Àggagu fi.
Waaye ñu ngi jéem rek.
Waaye ñi ngi jiim tey am yaakaar.
Ñu jóge ca loola.
Nee na ban jugee ca loola.
Ma samp sama daara.
Nee na moom mu samp daaraam.
Ba ma amee Nuuru mi muy doom ju góor.
Nee na ba mu amee sëriñ Nuuru mi muy doom ju góor.
Laa ne banaa Dakar.
La ne bana Dakar moom.
82 laa gëj Dakar.
82 la gëj Dakar ak léegi.
Yàlla xéewalaat ma Amar.
Mu ne nee na Yàlla xéewalewaat ko sëñ Omar.
Ma di leen jàngal.
Nee na mu di leen jàngal alquran ji doon wax léegi.
Coono bu ma mën di.
Nee na ak coono bu mu ca mën a jànkontee ngir xam la muy jur.
Booba laa gëj Dakar.
Nee na booba la gëj Dakar te jar na ko.
Sëñ Muudu.
Sëriñ Muudu Lamin.
Xool xool ko.
Xool ko.
Xam ne li may def.
Xam ne li muy def.
Moom la bëgg te mënu ko.
Moom la bëgg te munu ko.
Mu woo ma ne ma kii
Xaali.
Muudu Xaali.
Nee na sëriñ Baye Muudu Lamin woo ko mu ñëw, mu xam ne li muy def lu baax la, mu jox ko xaali.
Ne ko.
Ne ko. Ne ma.
Habib dafa moom laa ko joxoon waaye dafa tuubu.
Nee na mu ne sëriñ Abi magam na ko Yàlla yërëm, moom la ko joxoon waaye dafa toogut.
Mu jóge ci.
Mu jóge ca.
Gis na may jàngalee soxna.
Gis ni mi jàngalee soxna.
Mu woo ma ne ma.
Nee na mu woo ko ne ko.
Faatimata mii ñu di ko wax Ndey Jeng.
Nee na Fatimata mii ñu di ko wax Ndey Jeng, na ko Yàlla yërëm moom it.
Mu jox ma.
Mu jox ko ko.
May def la may def ci samay doom.
Nee na muy def la muy def di jàngale alxuraan Yàlla jooju.
Ma jéem la ma ca man.
Nee na mu jiim ca lam ca man.
Nee na Muudu Xaalime ca Ndula doomi Baay Saaliwu noonu.
Léegi nag.
Léegi nag.
Ay ngant dikk.
Ay ngant dikk.
Ba daara ja tas daanaka.
Ba daara ja nam ko bëgge woon demeetu ni.
Loola moo dikkaat ci Amar mii ak ay xata ngi nii mu jàll mi wax naa ko ne ko Amar ne dafa bëgg ci kàmm gii mu ne fu ko neex na ko def. Programme na ko ba tey, natt na ko ba tey, waaye mu ñëw fi xam jàkka ji école bi ñu fi nekk bi ñu fi defoon moom it gis nga ko doxal nañ ko doxal waaye mënut a dem waaye nañ tëë pare yéen ñi fi def tële naa pare.
Mu ne jaar nañ ci ay yoon ndax Sëriñ Omar mi jiim na fi ab jàngalekaay ba tey te ba léegi itam bàyyiwu ko, waaye ba tey nan ko bëggee daal demee wu ni. Jàkka ji itam ab ustaas ñëw na fi di jàngale, waaye ba tey daal nan ko bëggee woon demee wu ni, waaye daal ñi ngi dagaan na ni continuer di jiim rek. Li am solo mooy xam ngi ne lii lu baax la, ñun ñëpp ñu tënku ci soobu ca.
Kon daal nañ gàttal rek.
Nee na kon daal ñu xam mu xam ne loolu ñun ñëpp nañ ko gën a bàyyi xel.
Jàng Fatiha.
Ñu jàng Fatiha.
Ak Fàllaxeeg Naasi.
Ak Fàllaxeeg Naasi.
Ayatul Kursi.
Ayatul kursi yu.
Yal na Yàlla may nu jàmm.
Yal na Yàlla may ñu jàmm.
May nu wér.
May nu wér.
May nu ak fekke.
May nu ak fekke.
Ba ca kanam kanam.
Ba ca kanami kanam. Bismillah.